13 digital. Ndaje bi alxames bu jot lay am, incha Allah, bu 18h jotee. Vito Gaye ànd ci ak Al Amin Dramé, imam, ak Saa Wolof.
Ceddo bi.
Waaye imam.
Del wax ceddo bi.
Waaw, Saa Wolof ceddo bi. Imam, semaine bi ñu génn, Guy Marius Sagna da cee tuub. Loolu moom dañ ciy commentaire wala jaru ko?
De sant Yàlla, en tout cas l'islam moom soo amee.
Parce que gars yi dañuy wax ne vie privée am la, jarut ñu ciy wax ak yooyu noonu.
Dañ ciy wax, dañ ciy wax, dañ ciy wax, parce que tuub moom naka jekk daa mos a ànd ak coow. Surtout nit ku màgg ku mel ni Guy Marius Sagna, bu tuubee day yëngal àddina. Loolu c'est normal. Ah, boo doo gis footballeur yu mag yi si àddina bi, bu ci kenn tuubee ni ko nit ñi di waxee. Noonu la mel rek, mu ngi mel nit ku siiw moo mel noonu. Surtout Guy Marius Sagna, fi ko Sénégalais yi teg, gëdd bi ñu ko jox, respect bi ñu ko jox, worma bi ñu ko jox. Bu ñu xëyee ne tuub na, par force nit ñi wax ci. Waaw, mais c'est normal mu tuub, parce que koo xam ne wax dëgg Yàlla, ñi ko daan gis ñëpp, comportement am, jikkoom, doxalinam, gisuñu ci dara lu wuteeg l'islam. Xam nga kooku bu tuubee du la bett. Man Yàlla xam na ne bés bi ma ko njëkkee gis mu dem seeti imam Alioune Badara Ndao, pour wax la ne ba léegi xamante wu ma ak moom. Waaw, Guy Marius Sagna, man ñi ma xamante miinante moom bokk ci. Mais jour bi ma ko gisee mu taxaw, mu dem ci tooli imam Alioune Badara Ndao yi seeti ko, keroog dama ne kii damay ragal mu tuub, parce que ni mu bokkee ak imam ay xalaat, ay gëm-gëm, bañ tooñaange, bañ nit ku ñuy jaay doole. Valeur yooyu mooy valeur u l'islam, mooy valeur yi jógee kaw asamaan. Xam nga dafa am valeur yoo xam ne valeur universelle la. Dégg nga, loolu diine yëpp a ko bokkle. Wala nature doomu aadama bu yàquwul da koy rafetlu, bañ tooñ, bañ fen, bañ sàcc, yooyu ñëpp ko bokkle. Waaw, léegi nag beneen bi aussi, Yàlla def tey mu nekk ci diggante imam Alioune Badara Ndao, taxawaay bi mu ci am, taxawaay bi mu am ci président Ousmane Sonko. Mais jullit yi, mais ma Guy Marius Sagna, damay jàpp ne est-ce que à part Sonko ci projet bi, nit ñi niñ ko bëggee, bëggee nañ ko beneen nit. Surtout bitim réew. Waaw. Nit ñi dañ ko bëgg lool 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 lool. Te loolu dara may ko ko lu dul taxawaayam. Waaw, man dama naan xaw ma kan mooy mën a dessiner ëllëg, mais keroog bi ñuy jël Ousmane Sonko di ko sonal, ni mu ko téyee noonu. Loolu artiste bu ko dessiné génne ko.
Ba ne benn loxoom bi da cee jaaree.
Waaw, génne ko noonu, waaw, génne ko image boobu noonu, tableau boobu lu bëri Waaw, lu bëri la mën a jar ci àddina.
maa ngi taxaw, maa ngi.
Donc dafa jaxasoog jullit ñi, jaxasoog ñoom ba nga xam ne vraiment loolu moom tuubam warul bett kenn, parce que nit en général, nit liy tax muy dem di fekki ñeneen mooy environnement qui détermine l'homme. Waaw, donc Guy Marius Sagna dugg ci l'islam, man de bettuma. Doon naa ko xalaat, doon naa bettuma dara dara lu toll ni tarfatal ay. Wax dëgg Yàlla.
Mais léegi yan message nga koy yeggee comme ku tuub?
Waaw, li ma koy kii mooy dama jàpp ne laataa muy tuub jàng na diine, parce que dama gis toujours ci waxam yu bëri da daan saf diine. Ma jàpp ne mu ngi di xam nga gëstu dafa maanaam dafa am ñoo xam ne seen tuub du ñu pression du tax ñu tuub. Dégg nga, kenn mënu leen influencer. Bu ñuy dugg ci benn mbir dañ koy jàngal seen bopp ba am ci conviction. Dama jàpp ne Guy Marius Sagna genre tuub yooyu lay def, parce que bi muy ànd ak jullit yi, jàpp naa ne du jullit yi mu gis ni mu leen gisee ñoo ko convaincre. Li Cat Stevens waxoon, mooy chanteur bu mag boobu. Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ma xamal l'islam avant may xam musulman yi. Su ma xamoon musulman yi avant may xam l'islam, kon du ma tuub. Parce que seen jikko ak seen comportement luy tax ma tuub du ma ko def. Konoon du ma tuub. Parce que chance bi mu amoon, dafa feebar, am ku ñëw indil ko cadeau ci hôpital bi mu entré, jox ko kaamil bu ñu traduire en anglais. Muy topp na kaamil bi di gëstu di gëstu, laataa muy génn hôpital am na conviction pour tuub dugg ci l'islam. L'islam boo ko jàngee objectivement da lay convaincre. Mais jullit yii ma gis te ah xanaa mu dem tàpp tànn jullit yi mel ni ñoom imam Alioune Badara Ndao, ñooñu nga xam ne daf leen bëggoon défendre leen. Wala mu dem tànn jullit yi mel ni président Ousmane Sonko, xëy na ñooñu dinañ ko influence. Mais bu dee jullit yi sàcc alalu réew mi ak jullit yi nga xam ne ay dilkat lañu, yor tur yi gën a rafet, ñu leen di tuddee ay Makka ak Madina. Yow moom si ñu baax ñi nga bokk, sëñ Madina, dégg nga, yow si ñu baax Waaw.
Am na ko Mouhamadul Makki de. Mouhamadul Makki.
Waaw, dégg nga, jullit yi nga xam ne dañuy fen di wor, li saa wolof di wax, Dégg nga, di loraate, di sàcc, di rey nit, di jël ay fetel di fetel nit ñi digg bëccëg. Jullit yooyu nga xam ne ay nervi lañu, ay nervi, jullitu nervi yooyu noonu. Bon, ñooñu bu fekkoon Guy Marius Sagna si ñooñu la xool, du mos a tuub. Mais alhamdulilah rabbil alamin. Am na benn kilifa, damay bañ a tudd turam, dama ko doon laaj dem ne ko est-ce que tuubu Guy Marius Sagna gi dëgg la quoi? Dama jàppoon ne ay rumeur la. Mu ne ma dëgg la, parce que moom am na daje bu ñu daje woon, am lu Guy waxoon, mu ne ko yow di ko moytuloo daal comme du musulman. Mais ci ni ko Guy tontoo, xamoon na ne Guy mu ngi gëstu.
Mooy bu ko gaa yi doon siis ci sëñ Tuubaa.
Waaw, muy non, du loolu sax, leneen la. Ñoom ñaar daje privé la woon.
Daje privé la.
Waaw, léegi mu ne ko ni ko Guy tontoo, mu ne xam keroog la yëg
Est-ce que
Xam na ni.
ne waa ji mu ngi gëstu ci l'islam. Donc li ma koy wax, diine ji lii fi nekk nii, bu mu ko jàppee diine, na dem ci source yi gëstu ko, na dem fexe ba am accès ci source bi.
Waaw, dëgg la.
Mooy koo xam ne dañ lay jàngal alquran ju set wicc, ñu jox la interprétation yu wér, nga def jàng sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci source yi, dem ñu dégg nga, parce que sinon lii nga gis fi nii fax-faxa
Sallallahu alayhi wa sallam.
Imaam, imaam, na sa xel dal.
yi nii, dégg nga.
Ku weeru koor des
Waaw.
Non.
13 fan nga tuub, kooku ñeme na lu metti.
Waaw, mais en
Ayca Madina.
Lépp.
tant que kii dama koy jox kii rek, xëy na li muy def sax xam na ko, mais xëy na lii, parce que lii fi nekk tey ñu koy tuddee l'islam dëgg-dëgg, bu basé woo ci lii rek mën na réer, te jàpp naa ne intelligence am ëpp na loolu.
Ah.
Na dem ci source bi, gëstul boppam, xamal boppam, waaw.
Ayca Madina.
Waaw, li ma ci yokk daal man, Guy tey bu ñu doon xool le premier patriote ñuy concours le premier patriote ci réew mi, yaakaar naa kenn du ko jiitu. Te boo xoolee Seydina Omar, bi muy dugg ci lislaam, jour boobu yéefar yëpp a kontaan.
Jullit waaw,
Waaw, jullit yëpp a kontaan. Ndax boo xoolee tey Guy, man ak accueil bi ma def ci ni mu duggee ci lislaam, njàmbaarteem ak dëggoom ak patriotisme bi nekk ci moom quoi. Te ba pare mu nekk nit koo xam ne ku xam Guy, gis naa am nit yuy interprété kii bi sax nu mu tuubee, mais ku
Ceddo Murid Saadix naan yàlla na loolu nekk kii. Moom ju gii bu nekk jullit moo koy gën a dëggu moom.
waay.
Non, da foo la nommé parce que yooyu ak xeetu suxlu la.
Déedéet, non, bàyyi ko, xaaral xaaral xaaral, Madina, xaaral, Madina, may ma juste une seconde, yow nga ne.
Nit jugee nga naan nay dëgg ci nangam nangam ak yooyu. Ma ne ceddo Murid Saadix moo doon gaaruwaale ji naan yàlla na nekk dëgg ak di laam-laameeg yooyu.
yal na nekk dëgg mooy
Loolu mooy wax yi di wax nan na doon dëgg ci biir ak ci biti. Yow gii jëfi jullit dong la doon jëf. Gii jullit lu rekk ko dese woon. Non, da kiy yeggale ba ma jël dama doon bu rek bul ma dagg.
Aha, par exemple dama xam Guy affaire opportunisme wala par exemple Guy du ñëw dugg ci, ndax gis naa, dama gis ay nit yu foog ne que dafa bëggoon tax jabar moo tax mu tuub pour am soxna.
Man yow laa bëgg a wax saa.
Am na gis naa sax ñuy wax loolu ci réseaux sociaux yi, mais ku xam Guy xam ne lépp lu muy dugg ci ngëm-ngëm la ci dugg quoi.
Waaw.
Man xam naa Guy bu baax a baax a baax. Encore une fois daal man dama gëm ne jëf yu baax yu mu doon jëf ak man lu ma ko yàggee seetlu, gëm naa ne suñ borom daf ko naroon dimbali quoi. Man loolaa gëm. Waaw, te man dama ci kontaan ndaxte yoon bi mu man dama ko mës a ñee ci combat yi muy mëne ak yi muy porté quoi. Mais su ci dolli ko mu ñëw tey nekk jullit, lépp loo xam ne tey mës na ko def ci ñaawteef, tey suñ borom effacé na ko. Tey su am na ndimbal dëgg suñ borom quoi, franchement parler quoi.
man tuub gi bu fekkoon am na nit kuñ ci.
Ñu ne saa imam, gars yi ñu ne booy wax nga wax Mohamed Sagna, nga bàyyi Guy Marius Sagna.
Waaw, ma ne Cheikh Mohamed Sagna tey tuubam gi tey ku fekk imaam Alioune Badara Ndao ca bàmmeelam ba, bàmmeel bu fees de léegi mbégte ngay gis.
Ndeysaan.
Waaw, tey vraiment ku maanaam tey ku lii ku mënoon gis imaam Alioune Badara ne ko Guy Marius Sagna dugg na ci l'islam, vraiment mbégte la.
Macha Allah.
Kon sant yàlla daal, maanaam tuub gi daal rëy na daal, tuub gi daal rëy na. Et puis jullit yi c'est normal ñu bëggee ko,
Ayca.
Waaw.
parce que nit ku mag, nit ku rëy, xam nga yonente bi moo daan ñaan allahumma ayyidil islaama bi ahadil umarayni. Keroog bi Seydina Omar tuubee ñëpp a bëgg. Nit ku màgg, nit ku am influence, nit ku am daraja, bu tuubee dugg ci sa diine, mais da ngay kontaan, da ngay bëgg, da ngay bëgg.
Macha Allah, macha Allah.
Dafa am benn moom, waaw, xaaral sax loolu maanaam jarul, damay bañ a jël temps.
Non, doxalal benn.
Non, damay bañ a jël ba dafa am benn écrivain boo xam ne jullit la woon, taalif sax ay lislaam ci téere di ci téere fiq yeeg yëpp, bindkat la, mais mu xëy rek nekk athée, weddi yàlla.
Waaw, doxalal rek, doxalal, doxalal rek. Ah bon?
Wallahi, te téere yi mu bind ba léegi ñu ngi fi, ñu ngi koy jàngale ci lislaam. Ab athée la mujj nekk, waxuma sax nekk chrétien wala juif, mais dafa weddi yàlla carrément.
Ne gëmatul dara.
Mais athée yi ci àddina bi yëpp dañoo bëgg di ko bëggee di kontaan.
Léegi maanaam loolu seen naat, seen loolu nit la ku ñu bu ponkal ñëwee fekk si la ci li nga gëm, da nga koy bëggee.
Waaye jàmbaar.
Moo tax julli di vraiment nañu bëggee ñëw Guy Marius Sagna gi, kii Mouhamad Sagna, te gën ko yaatal,
Ouais.
Te gën ko yaatal.
gën ko ñaanal Yàlla may ko mu nekk jullit bu yéeme. Dégg nga El Hadji Sëñ Mbacke Sylla démb daf may wax naan ma gii nag ni mu ñàkkee caaxaan nii, xam naa ne boo moytuwul suñ classe gi ñëpp moo ñuy raw. Mbacke Sylla loolu mu ne ma suñ classe gi yëpp boo moytuwul gii dinañu ropp.
Foofu laay waxee nag.
Ma ne ko déet, ba mu yàgg ma ne ko roppi nañu di moom amul bàkkaar bi kii.
Détermination bi mu am.
Ndeysaan,
Waaw, mu
Waaw, loolu rek
ndeysaan, ndeysaan.
ngi mel ni ku judd kon dañ roppi nañu bu yàgg.
Waaye oustaz, sëñ bi, diggante Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye depuis ba depuis jour yi yëpp.
Waaye gii gi doo ñu may.
Non, damay ñëw ci yow. Yow xam naa ne su ma ñëwee yow.
Non, mais laajal sëñ bi kon ci gii gi.
Non, gii gi moom bu ko neexee mu wax ci gii gi, mais gii gi non, gii gi imaam laa
Non, ci gii gi nga koy laaj.
Non, ci Mohamed gi saa ci Mohamed gi ngay wax.
gënoon a soxla mu wax si.
Baal ma ma jot, man gii laay wax.
Ay ca ay ca sëñ bi, waxal ci gii gi.
Waaw, moom de comme ni ko ñu ma jiitu waxee woon rek. Macha Allah, loolu ndimbalal boppam la. Yërmandey boppam la. Waaye itam moo ne Yàlla. Gëm naa la, gëm sab yonent, gëm diine ji nga ko jox.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dégg nga? Kooku Yàlla ñun jullit yi moom noonu yam rek fi mu ne. Xëy na comme ni ko imaam waxee sax mu gën nu.
Vierge.
Waaw, vierge.
40 et quelques années.
Ah, très bien.
Walaay.
Te wuute naa ak ñun ci duggin, ndax aw dugginam moo gën sunu duggin.
Fuuf.
Moom nun dañoo gimmi ñu nàmpatal ñu ko. Bu doon ay caaxaan it mën nañ ko faatuwaale. Xam nga ndax baax. Waaye moom da koo gëstu ba xam ne lii dëgg la, ci Yàlla la jóge. Boobu mooy bi gën a wér. Kon ñu ngi koy ñaanal. Ci kàttanu Yàlla, lu mu ci jëf Yàlla na ko Yàlla nangu. Sikk sàkkuwuma ci daraam nag. Léppam gëm naa ko ni mu ko waxee. Sikk sàkkuwuma ci dara.
Macha Allah.
Wóor na ma ne ab jullit xàqan la. Loolu laa jàpp itam. Waaw, te mooy dëgg itam nag. Waaw.
Mais diggante léegi nag ñu dem ci diggante Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye. Depuis quelques jours dañ naan diggante bi dafa ñagas ak yooyu. Cheikh Yérim dégg naa ko.